Bismillahi rahmaani rahim. Yaa taaliban najaati, yow mi aji sàkku mucc, wal falaaxi ak texe, wa taaliban rabaaxi te aji sàkku tono, wa salaaxi ak yiw. Ku nekkal mu'minan di aji gëm, wa musliman te aji jébbal sa bopp Yàlla, wa muhsinan te aji rafetal. Wala tuxaawil te bul sàkku xayra amrin dara mbir xasana moom rafet na. Waam xute na nga far allazi la nga xam ne mada wéyoon na minal xuyóob ci ay xeeti sikk, bi tawbatin ci tuub, li aalimil xuyóobi jëm ci Yàlla mi aji xam kumpa ya. Gannaaw bismillahi rahmaani rahim daa jëkki-jëkki daldi tàmbalee dénkaane ne yow miy sàkku ak mucc ak texe, bëgg am defaru mbir ak tono, saxal ci imaan, islaam, ihsaan, gëm diwee ndigal te Yàlla rekk tax. Bul bëgg, bul gees lu may lu rafet, lu Yàlla gërëm, luy maye ngërëm. Lépp loo xam ne nag xam nga ko ci sa bopp muy loo weesu ci lu Yàlla gërëmut, dee ko tuub bu wér a wér, dellu ci sa boroom. Loo xam ci sa bopp itam ci xeeti sikk yoo xam ne Yàlla bëgg ko ci ab jaamam, dee ko tuub ndax Yàlla setal la ci xeeti sikk yooyee, mënale la ak boppam. Wa ajjil na ngay gaawe al iqlaaxa buddiku ga, buddiku mooy bàyyi rek, mi maasin ci ay moy, bi tawbatin ci ak tuub, li xaafirin ñel aji jéggal, lil xaas yi ñel aji moy ja. Lépp luy xeetu mooy Yàlla goo xam ne xas nga ca daanu, dalal di gaaw rek génn ca fa saasay saasa, tuubal Yàlla tuub bu sell ndax mu jéggal la. Tey moytuloo nuur ci ay bàkkaar, mooy ba noppi sëgg ca mooy ga nag. Wam na ngay aaye jawaari ak say cër min aw din ci dellu ilaa maasiyat jëm ci ak mooy fil xumri ca dund ga, tax tawi kon nga làq alxulaa kawe ya. Daa bokk ci sarti tuub bàyyi mooy ga fas saasay saasa, te nag yéene bañ caa dellooti mukk mukk, ànd caakuk dogu. Bu la Yàlla nattoo ba nga delluwaat ca itam, nga dellu defati noonu, tuub rek, tuub gu sell, dogu ci bañ caa dellooti mukk mukk. Nga tax mu ne ngay téye say cër di moytu ñu dellu ci ak mooy Yàlla ci la la dese ci dund daal, del jéem say cër bañ a dellu ci mooy. Wastain te ngay dimbandikoo bi ilaahika ci sa buur, fa huwa moom al mu'inu mooy aji dimbalee ja. Wa man istaxaana ku dimbandikoo bi ci moom, xaa fa huwa ragal ko allah inu kañu rëbbu. Mu ne nag da ngay xam sëg néew doole ak sa ñàkk pexe, nga dimbandikoo Yàlla mi nga xam ne moo mën lépp, dara tawu ko. Boo dimbandikoo Yàlla rek, seytaan dal lay ragal, ndax day xam ne wéeru nga ci koo xam ne kenn ñemewu ko. Kon boo dimbandikoo Yàlla wéeru ci moom rek, wéeru nga ci ku dëgër koo xam ne ku mu fat rek nga mucc. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Bismillahi ay tàmbalee turu Yàlla, wax wate moom arrahmaanu mooy aji yërëme ja, ni'ma amul moroom, arrahimu aji xéewli xéewli sew ya, wala xoote ñeel na ko al asmaanu jamono ya. Ci teqale mën nga ne arrahmaan Yàlla mi aji xéewli xéewli dijj, arrahim Yàlla mi aji xéewli xéewli sew.
Alhamdu xeeti cant yépp lillahi ay yooyu la ñeel Yàlla, Yàlla ko yeyoo rek, allësi Yàlla mi nga xam ne jazaba ñoddi na laxoo jëm ci moom xalba lësi xolub ko nga xam ne faasa texe na bi xëyrin ci aw yiw, baa nga ne faasa tuufu na bi xëyrin fan jazaba te mu ñoddi ko. Wa afdalu salaati ngën ji dolli teral wa taslimi ak dolli wóolu ala nabi Yàlla nekk ci yonante ba madinatul ulumi kay dëkkub xam-xam ya, wa alihi ak ñoñam, wa sahbi ak ay sahabaam, wal ulama ak way xam ña, wa kulli man ak képp koo xam ne raama sàkku na alhuda jub ga, wa allama te mu xamle ko. Sëñ bi daa tàmbalee ci tudd turu Yàlla, Yàlla mi arrahman arrahim, te moom lépp, teg ci sant ko ni mu ngi sant Yàlla mi nga xam ne ku mu namm ci moom texe daldi ñoddi sa xol nga jëm ci moom daldi texe. Mu teg ca julli ci yonent bi ne yonent bi nga xam ne mooy dëkkub xam-xam ya, Yàlla na ko Yàlla dolli ngën ji teraanga ak ngën ji jàmm, dolli ko it mboolem mbokkam yaag saxaabaam yaag ña xam ak képp koo xam ne rek mi ngi jéem a aw ci yoonu jub ak di ca awale ña ci bëgg aw. Wa baadu gannaaw sant Yàlla jul ci yonent bi, fal xaradu jublu ga an ujiba mooy ma tontu su'aala man laaju ka nga xam ne sa ala laaj na mustajiban mbir mi aji sàkku ak wuyu. Yaa ayuhal ixwaanu yéen bokk yi, haakum jàpp leen nafan njariñ bi xayri durrin ci lu lor, jalaban ci ñoddi wa dafan ak ci ak jiiñ. Haakum jàpp leen nasihatan ak laabiire minal muhibbi bàyyi ko ci aji sopp, wajjahaha jubale na ko lakum jëm ci yéen li ajlil hubbi ngir ak sopp. Mu ne gannaaw sant Yàlla julli ci yonent bi daa bëgg a tontu ñu ko laajoon, mel na ñoo bëggoon ku leen laabiire, kon di ko tax jóg nee na mooy tontu ñooñu. Tàmbalee ci yéen mbokk yi, jàpp leen laabiire bii nga xam ne da leen di dàqal lépp luy lor di leen ñoddil njariñ, mu bàyyi ko ci man mi nga xam ne dama leen a sopp ngir Yàlla te cofeel gee tax ma jëmale ci yéen laabire bii. Laabire bi moo tàmbalee ci ruumoo na ngeen sàkku maxan boole seen taqwal illaahi ragal buur ba bittibaaxi sunnati man ci topp sunnas ga nga xam ne ci topp sunnas ga nga xam ne xaada womat na lii ñeel ma nafxa tooli baaxin njariñal guddub jéego. Ne li ma leen njëkk a dénk mooy ngeen di jéem ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal, di jéem topp sunnas ki nga xam ne dama ko liggéeyal ba mu gërëm ma, jox ma lépp lu njariñ, jox ma lépp luy féete kaw ñépp. Kon lu njëkk a dénkaane ci bayit woowu rek mooy di jéem a ragal Yàlla dëgg-dëgg ragal ko, ak di jéem a topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Wa jaddidoo na ngeen yeesal al imaana gëm ga bil ilaahi ci buur bi, yakfi kumu kon dana leen fegal ida dawil malaahi loruk woroom moyya, bàyyi ko ci aada lore na ida an ak lore. Wa tu'minoo te ngeen gëm bi wa'di man ci dëxalub Yàlla mi nga xam ne damina Warlu na lakum ñeel leen risqan wërsëg. Wa man aamana ku gëm bil xaybi ci kumpa amina mu wóolu. Mu ne dénk naa leen ngeen gëm la ngeen war a gëm te ànd caaku wóolu, te fu ngeen tollu di yeesal gëm googu. Bu ngeen saxee ci gëm tey yeesal gëm ga, di ko suuxate taxaw temm ci la gëm ga laaj, Yàlla aar leen musal leen ba àgg ci kuy fo bëgga daanu ci seen kaw, bëgg leen a lor it mu dox seen diggante kookee. Te mu ne it na ngeen gëm ne kat li Yàlla dige ne kenn ku ne moo gàddu wërsëgam, gàll ko nag ci aw loosam, jëfe ndigal bàyyi tere, loolu na ngeen ko gëm te wóolu ko bu baax, ndax Yàlla li mu war lu muy wërsëg mën na ko te du ko fàtte te faw mu def ko. Kon nag na seen yitte jëm rekk ci la mu gàll ci seeni loos te bàyyee ko wërsëg yi nga xam ne moom moo ko gàddu te mën na ko, du ko fàtte, faaw mu def ko. Wajtahidoo te ngeen di farlu fi salawaati ci julli ya alxams ya di juróom, takkun kon ñu nekk nuuran di ak leer lakum ñeel leen ka nuuri shamsi ba mel ne leeruk jant. Na ngeen di farlu ci sàmmoonteeg julli juróom, kon Yàlla defal leen leer gu rëy rëy, leer gu màgg a màgg ba mel ne leeruk jant bii. Wala zimoo te ngeen di taqoo al infaq dundale ga fi sabili man ci yoonu Yàlla mi nga xam ne loxo ñeel na ko alxuluubu xol ya wal fihaalu ak jëf ya wa zamanu ak jamono. Mu ne itam na ngeen sax ci di def seen alal ci yoonu Yàlla, Yàlla mi moom lépp, man lépp, sañ lépp, na leen jaral lépp lépp ba lu ngeen am ci alal rek di ko def ci aw yoonam, mooy di ko def ci la mu gërëm te cay séentu payam ak ngërëmam. Wala simoo te ngeen taqoo xubba jamihil ambiyaa'i sopp mboolem yonante ya wal awliya ak waliyu ya, wa man ak képp koo xam ne yoteexu dana topp rabbee sama boroom. Mu ne dénk naa leen ngeen sopp gaa yi Yàlla yëpp yëpp, dale ca yonante ya wàcc ba ci wàllu yi, wàcc ba ci nitu kese kese koo xam ne rek gëm na Yàlla te di ko jéem a topp. Képp koo xam ne rek gëm na Yàlla di ko jéem a topp, na ngeen ko sopp ngir Yàlla. Àggoon na ci wax ne sax kuy tudd ci gémmiñam laa ilaha illallahu na ngeen ko sopp, bu leen ko noonu. Fala tuaadu man ra'aytum faahu yuxriju laa ilaha illallahu. Wala simoo te ngeen taqoo al yaqiina wóolu kulla xiinin ci bépp jamono, bépp waxtu, bi wax di man ci dëxalub Yàlla mi nga xam ne xasama musale na min taj xiinin ci ak xatal, jaxana ci yetti araf yi ak jaxana ci sàdd digg bi muy fa xala, dañ koy firee ma ngay xatal na muy dundale ak njabootam ngir ñàkk gu mu ñàkk. Mu mel ne lee mu dénkaane woon ci def seen alal ci yoonu Yàlla, ca la dellu ne na ngeen am yaqin ci ne Yàlla kat loo joxe ngir jëmmam rek mu dal lay wuutalal lu ko wuutu ba ëpp ko sax. Wa ma anfaqtu min shay'in fa huwa yuxlifuhu wa huwa xayru rasiqin. Kon am leen yaqin ci loolu Yàlla wax, bay def seen alal ci la Yàlla gërëm te Yàlla rek tax. Wal tasbiroo te ngeen muñ xan jumaltil maasi walis mboole moy ya. Yakfikum kon fegal leen arrahmaanu aj yërëme ji durral xaasi loruk aji moy ja.
Na ngeen di jéema muñ ba sori mboolem xeeti moy yi, lépp lu Yàlla aay rek nga xam ne ak moy la, ngeen muñ téye seen bakkan bañ koo jege. Bu ngeen ko defee Yàlla musal leen, dox seen digganteeg ku ñeme ba di ko moy, jóg nag bëgg leen a lor, Yàlla fegal leen loram joojee. Wal tasbiroo te ngeen muñ maxan boole seen alal ibadati ca jaamu ga, li wàcc man ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne kaf fa fegal na al ada lorja xibaadaxoo ay jaamam. Fa kullu man képp koo xam ne sabara muñ ne alal ibadati ci jaamu ga, xaasa kon mu làq la dal moo nii fa aji doylu looja munoon ay mébét too yi yooyu danañu lottal alxibara xalam ya. Daa waxoon ca way wee muñ ba sori xeeti moy yi, mu wax nag ci way wi muñ ba sax faaw ci la Yàlla bëgg, moo xam lu mu digle la waral ko mbaa lu mu digle ci sopp. Mu ne nag ku muñ góorgóorlu ci jaamu Yàlla, Yàlla may ko may ba may ko lu raw xel ak xalaat. Wala simoo te ngeen taqoo ashukkoora sant xinda ni ami fa xéewal ya li wacci man ngir jëmmi Yàlla mi nga xam ne mazala musta dañ xayra mun'imin di ngën ji aji xéewle. Wala simoo te ngeen ci taqoo al adaba teggiin fi kulli xiinin ci bépp waxtu, fa innahu naka moom yekk fii dana fekk al balaa balaa muy ab nattu wal wadaba ak ñaawuk mbir. Wajtahidoo te ngeen di farlu fi amalin ci jëfe bil ilmi ci xam-xam, mujtani biina mbir mu ngeen di way moytu mujibaati zulmi way waral ak tooñ. Mu dellu dénkaane sax ci sant Yàlla li muy xéewale ab jaamam, jaam ba mënu koo sant ba matale cant ga. Mu nekkoon na ngeen taqoo sant, sax leen ci sant Yàlla mi nga xam ne fu mu toll mi ngi sotti ay jaamam ay xéewalam te du bàyyi. Mu ne it na ngeen taqoo teggiin fu ngeen mën di toll, ndax taqoo teggiin mooy tax Yàlla musal leen ci balaa, musal leen ci ñàkk jubuk mbir. Mu tekki na ngeen farlu itam ci xam la ngeen war a xam te di ko jëfe ngir Yàlla. Xam la nga war a xam te di ko jëfe ngir Yàlla ëmb na lépp lépp lépp. Na ngeen ci sax nag ci yooyu yaar tey moytu luy nuru ak tooñ. Wal tarxamoo te ngeen yërëm alxalqa mbindeef ya li wajhillaahi ngir jëm Yàlla jàll màgg na. Yakfikum kon fegal leen alkaafi aji feg ji arrazaya musiba ya wal wajala ak njàqare. Na ngeen am yërmande ci mboole mbindeef yi te Yàlla rek tax, ndax kuy yërëm mbindeef yi Yàlla yi faaw Yàlla itam dolli ko yërmande. Wala simoo te ngeen di taqoo tawassutan digg doomu fil xamali ca jëf ja. Yatikum kon dikke leen almughni Yàlla ki aji doyluloo bi ajri xamalin ci yoolub jëf. Mu ne itam jëf yu baax yi dañoo bari te xëy na yëpp yëpp neexut a def, waaye kenn ku ne am na lu ko Yàlla mooy ak ubbiku, nga xam ne bu ci jëmee rek xam ne lii mu jëm moom Yàlla defal na ko ca tawfiq. Loolee nag na ko xàmmee di ca góorgóorlu, di ca def la mu mën, te bañ a ëppal nag ëppal goo xam ne day tax mu gaaw a dàcc, gaaw a deltu gannaaw. Yanu lu baax loo xam ne danga koy taqoo bañ koo bàyyi moo gën jekki-jekki yanu loo xam ne àttanoo ko dal di koy yenni ko rekk bàyyi faawu faawu. Li Yàlla waral ci ab jaam moom faawu jaam bi War di ko def. Lam sopp nag moo amul yemukaay, kenn ku ne fa ko ci Yàlla maye tawfiq te mu xàmmee ko, baa la ko ci ab sëriñam digal muy lu baax, na koy jéem kem kàttanam, bañ a ëppal bay gaaw a dàcc yenniku, bañ a tuutal lool lool it. La gën daal mooy digg doomu rek ni mu ko waxee, seet loo xam ne mën nga ko te digg doomu na ci mboolem xeeti yu baax yi, taqoo ko nag bañ a bàyyi. Ndax lu baax bala ngaa yëg njariñ la taqoo ko, doo def rek def ko tey ëllëg nga bàyyi. Wa min kalaamihi ma lafzu waalam xamal bi anna afdala taaxaati ci naka ngën ci topp Yàlla yi salaatuna mooy sunub julli fi awalil awqaati ci njëlbéenu waxtu ya. Mu ne nag na la wóor ne li gën ci mboolem xeeti topp Yàlla yi mooy julli ca ba waxtu julli wee door a jot. Julli ci njëlbeenu waxtu wa moo gën mboolem xeeti topp Yàlla yi. Fa inna ma taxiiru naka yeexe ga kat tajiili mi ngi mel ne ki gaawal ga fii xadami sawaabi ci ñàkk yool ba wa tax jiili ak rusloo ga. Wala tuwaxiroo te bu leen yeexe asalaata julli ga am dan ci ak tey li wajjihi baaqin ngir jëmmi aji des laa yulaaqi kook du taseeg xamdan dee. Alhamd mooy almawt. Wala tusallu te bu leen julli alfarda farata ja qabla waqti njëkk waxtu wa. Fa inna zanaka lii min mujibaatil maqti mi ngi bokk ci way waral sànje ba. Gannaaw ba mu ne julli ca njëlbeen waxtu wa moo gën mboolem xeeti topp Yàlla yi, da cee teg ne da ngeen moytu yeexe julli ba waxtu wa jàll ak julli te waxtu wa jotut. Julli te waxtu wa jotut moom dañ koo diisal lool lool. Moo tax mu ne julli te waxtu wa jotut day tax jaam bi Yàlla mere ko meram ma gën a ñaaw ci xeeti mer yi. Julli moom te waxtu wa jotut dañ koy diisal lool. Balaa julli rek da koy wóor ne waxtu wi jot na, mbaa bokk njortam dëgër ca lool lool lool. Mu ne yéexe julli it daa bokk ci bàkkaar yu màgg yee màgg. Na ngeen moytu tey ko yéexe julli ba waxtu wa jàll ngeen door di ko julli. Muy yéexe gi muy gaawe gi lu ci nekk rek bàkkaar lañ ci yenoo bu diis a diis, ba noppi nag ñàkk tuyaaba boole ca. Tond ba wal tum sikoo te ngeen téye mooy te ngeen jàpp al suna làmmiñ ya xan fudoolin walis caaxaan bi xadmi zi taxiirin ci gotti boroomu
رب العالمين.